Ibnu Karimi, Abdul Karimi.
حمدا لربي
بكل خير دنيا وأخرى.
في كل
Ceerno Abdul Ba وهو كريم ابن كريم ابن كريم عبد الكريم.
حمدا لربي بكل خير دنيا وأخرى في كل
Ceerno Abdul Ba, يا أهل ميري، يا أهل رومدي، يا أهل مومبا، تعالوا ليومي.
حمدا لربي
بكل خير دنيا وأخرى. يا أهل ميري، يا أهل رومدي، يا أهل مومبا، تعالوا ليومي.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu nuyu leen, ziyaar leen, wàcce leen seen wàccuwaay, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci li nga xamante ne moom la fi Alpha Saïd yëkkati, di way yi nga xamante ne taalibeeyam ñu koy wax Dembel Boli, ñu gën ko xamee ci Mouhamadou Boli, moom moo def way yooyu tedd yooyu, def ko ci Ceerno Abdul Karim Ba. Ku dégg bàkk yooyu nag xam ne am na lu xew. Mu defoon bàkk yooyu ci lu jëm ci wàllu ziyaara bi, ziyaara bi nga xamante ne ay taalibeeyam moom la ñuy dëgmal at bu jot. Moom moo delsi, incha Allahu rabbi. Kañ la? Le 9 ak le 10 juin ci 2023 bi, incha Allahu rabbi. Xam naa ni nag dinañ jox Ceerno Alxasan Diallo mu gën cee yaatal, incha Allah. Ceerno Alxasan, bismillah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki waa kër Cheikh Seyd El Hadji Malick radiyallahu taala anhu, mbokki waa kër Cheikhna Umar al Fouti radiyallahu taala anhu, képp ki nga xamante ne mu ngi bëggee Seydi Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu, ak bépp mboolem jullit ak bépp mboolem taalibe, noo ngi lay woo ci ziyaar bu tedd googu, ziyaar gu màgg boobu Ceerno Yaxya junju léegi. Ziyaar bi nag, incha Allahu rabbi, vendredi le 9 juin lay tàmbali, incha Allah. Ñu def ci xadratul juma, tagg ci Yàlla, bàkk ci Yàlla subhanahu wa taala. Gannaaw ga nag dañu xadratul juma, bañ xadratul juma ba noppi nag, samedi gi, incha Allahu rabbi, moo di ziyaar gi. Ziyaar gi nag, incha Allahu rabbi, suba gi 10 heures la ñu commencé wàccee ay kaamil, def ay yaasin, def ay awraat, incha Allahu rabbi. Suñ sa jógee nag, incha Allahu rabbi, nit ñi xaw a noppaliku ba dallu, ñu añ ba noppi. Suñu añee ba noppi nag, ñu delluwaat ca baas ba, baas ba ñu bàkk fa Yàlla, wax ci nag mbaaxu Ceerno Abdul Karim Ba. Yàlla na Yàlla yërëm ko te jéggal ko, xaare ko aljanna, Yàlla nu Yàlla tas ci barkeem. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ginnaaw ba ñu waxee kàddu yooyu ba noppi nag, nu ngi woote nag, ñu ngi woo bépp mboolem jullit, waaye bépp mboolem taalibe, waaye képp ki nga xamante ne moom jaaroon na ci daara Ceerno Abdul Karim Ba, ñoo ngi lay woo, ñu delloo ko njukkal ki nga xamante ne moo ñu jàngal, yar ñu, tette ñu ci diine l'islam. Kon nag ñoo ngi woo waa mairie fa nga xamante ne sunu sëriñ fa la jógee. Gannaaw go ñoo ngi woo bépp ki nga xam, képp ki nga xamante ne mu ngi nooyee ashhadu an la ilaha illallah te jóge Fuuta. Waa Fuuta yëpp ñoo ngi leen di woo, waa Ndar ñoo ngi leen di woo, waa Louga ñoo ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn. Surafa yëpp ñoo ngi leen di invité ci bis bu tedd googu, màgg googu. Jiital ci nag sunu sëriñ Ceerno Hamdu Rabbi Ba, moom nag mooy jiite mbir mi, incha Allah. Kon ñoo ngi leen di woo, kon wax leen bërëb bi fan la. Kon nag, incha Allahu rabbi, ziar Ceerno Abdul bi, bërëb bi, incha Allah, ku jógee côté Géejawaay gi na ñëw ba école Khalifa Ababacar Sy, incha Allahu rabbi, dinañ ko wan foofu, wala dina dégg sax mbir yi yëng seen yëngu-yëngu, ndax mbir bi dafa yëngu te dana jax te dina neex. Ku jógee tamit côté Yëmbal bi, incha Allah, soo ñëwee ba studio Dame Diop, boo laajee kër Ceerno Abdul Karim Ba, ñëpp a ko xam, incha Allahu rabbi. Soo ñëwee rek dinañ la wan kër ga. Kon Yàlla nañu Yàlla may fekkee, Yàlla nañu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla nañu ko jëriñoo bi jaay Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Hada, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Banndiraaɓe sehilaaɓe, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. On calminaama, on mbeltanaama. So on njii ɗum ɗo noon, on njii nde ɗo jonnde teddunde, on nganndi won ko min njiɗi waɗde. On nganndi won ko nganndanɗaa hoore maaɗa, koye on programme min ngoni. Ko holon programme? Woni programme ceerno men, programme jiknaaɗo men, Ceerno Abdal Karim Ba. Eɗen ñaago Allah to leliiɗo, yo Allah ɓumdu ɗon jiye makko, ya barke Seydina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yo Allah ɓumdu ɗon ƴiye makko, ya barke Seydina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Omo wonne ziyaara hitaande fof noon. Ziyaara no waɗetee nde, mbeɗa waawi wiyde enen ɓe fof ken sukaaɓe. Kono alhamdulillahi rabbil alamin, hannde Allah waɗi en mawni e juuɗe makko, o nehii men haa en mbaawi daranaade oɗo ziyaara. Ko mane le 9 juin et le 10. Le 9 o noon ene waɗe hadratul juma ɗo e damal galle he. Samedi o so yimɓe pini, inchallah, eɗen jippani heen kaamil, eɗen mbaɗa heen yaasinaaji, eɗen mbaɗa heen wirduuji, inchallah. So yehii ɗoon haa 2 heures yoni, yimɓe njuula tiisubaar, Allah waɗa ɗoon on sahaa, yimɓe paye baase he, kuccite, yimɓe ɓe njima Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, yimɓe mbaawa ɗon yewtude ɓura Ceerno Abdul Karim Ba. Ɗum ko samedi o wonata. So en njehii haa en njuuli futuro walla geeƴe, yimɓe nduwondira, ñaagoɗen kadi Allah hokka en tawtoreede sahaa mo wuuri. Ko holtoon marsa bu bees, tawi ko bannge Guédiawaye ngummiroɗaa, namdoɗaa école Khalifa Ababacar Sy. So tawi ko bannge Keur Massar o ngummiroɗon, walla bannge Tivaouane Peulh o, so on ngarii haa studio mbedda Dame Diop, so on njippiima tan naate mbedda Dame Diop o, namdoɗon ziyaara o galle Ceerno Abdul Karim Ba, ngaddoɗon haa ɗoon, inchallahu rabbi. Sa min noddi heen banndiraaɓe Medinaaɓe to nganndanɗaa hoore maaɗa ko ɗoon Ceerno Abdul Karim Ba ummi. Min noddi heen banndiraaɓe Luganaaɓe ɓe nganndanɗaa hoore maaɗa, kamɓe ne koye ziyaara he ɓe njeyaa, te kamɓe ngoni heen fof, ko ɓuri heen heewde kamɓe ngoni heen, inchallah. Barakallahu, Allah so waɗi ɗum, min noddi banndiraaɓe Medinaaɓe ɓe nganndanɗaa hoore maaɗa ko ɗoon Ceerno Abdul Karim Ba ummi. Min noddi kala juulɗo biyo ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Min noddi banndiraaɓe Dakarnaaɓe pop no fotiri fof, inchallah. Haa teŋti noon galle ceerno men, Ceerno Hamdu Rabbi Njaac, e gardaangal maɓɓe khalifa men Ceerno Idrissa Njaac, kamɓe e ɓesngu ngu fof, inchallahu rabbi. Eyyi noon, machallah, ɓe noddaama heen kamɓe fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. بجاه إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.